Gila mbayruɗa min min julɓe cune.
Lu bu wér ci dog-dog boobu di leen nag jaajëfal ci seen kóolute, waaye itam ci ànd ak ñun. Yaay, ñu bàyyi la nga développé ci li nga xam ne moom moo di waxtaan.
Waaw, dëgg la Mantoulaye, li ma doon wax rek mooy loo gis dafa am base. Nit du yeewu rek dugg ci dara te xamu ko.
C'est vrai.
Il faut dafa am ñoo xamante ni ñoo leen koy def.
C'est vrai.
Mu nekkoon lu nëbbatu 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 ba ñu yeewu, mu mel ni dañu yeewu rek gis garab bu meññ ak ay meññeefam lépp ñor. Mu bari ci dëkk bi nag, mu bari fi torop. Mais man toujours damay analyser ak xel. Ndax danga naan nit ki li ko dal ba lii muy def te Yàlla teguma ko, Yàlla la neex ba teguma ko. Donc sa rôle mooy, sa premier rôle mooy nga boo tiitee itam nga delloo si sa xel, nga xalaat kii nan laa koy génnee ci lii bu fekkee nit ku ma xam la.
Ñu jël téléphone bi commencé taataan témoignage. Allo, allo. Dem na 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2, ñu dugg ci témoignage yi. Ayca.
Waaw, gis nga Mantoulaye, kii wax ni indi tey jii thème bi tax ñuy waxtaani lii. Lii ko dal dem na dem ba am ci ay problème. Xaw ma ba xam ca comme ca ba mu nekkee xale waa ji daf ko continuer, ñaata at la ko def xamuma ko, ba mu continuer ba mu mel nii ba indil ko ay feebar. Mu nekk exemple boo xamante ni tey su ma sañoon waxtaane ko ñëpp seetaan ko. Xool waa ji li ko dal. Xam ni yoon boo warut a jaar boo fa jaaree allah kulli al doo fa fekk lu la neex. Toujours jafe-jafe moo fay am, dañ koy wax. Ba ci jigéen ñi nga xamante ni léegi dañuy sëy ak seen borom kër ñu lew leen. Da ngay gis jigéen ñoo xamante ni seen borom kër dañ leen koy proposé.
Waaw, c'est vrai.
Ay yoo xamante ni du yoon.
Baab la. Ne la foofu laa yéegee bànneex,
L'islam bugg ko. Foofu
Waaw, bànneex bi.
baab la.
laa ko yéegee.
Yow da nga bëgg a defante, bëgg sëy.
Mantu nag ma wax la li ko waral, lu ci ëpp dañuy nekk góor boo xamante ni borom ñaari tur nga.
Refoulé.
Bu ko defee même boo ko refoulé wul, da ngay dem nga dem xam ni tollu nga foo xamante ni soo takkul jabar Sénégal, boo takkul jabar ñu ni moom du góor wala borom ñaari tur la. Foofu la ñu gaaw léegi. Léegi da ngay toog nga ni damay takk jabar, bu ko defee ma yore kii yore kii, xëy na nag la sa jabar war a am ci sëy ba du ko am.
C'est vrai.
Ndax fële nga focus.
C'est vrai.
Yow da nga takk jabar pour def ko meuble ci biir kër gi, du fi jeex Mantoulaye. Jabar yi nekk meuble ci biir kër gi di souffrir en silence te duñu wax. Bu ñu demee ba nga xamante ni soxla nañu seen jëkkër, dañ leen di wax ni leen côté bele rek laa ko bëggee parce que foofu laa ko yégee.
Man am naa ko ma ko wax, nee na jëkkëram daf ne ko man su ma sëyul ak yow foofu du ma yëg benn bànneex.
Dégg nga.
Waaw.
Benn benn.
Lu tax?
Mu nekk lu parce que daf ko
Loolu ko.
Waaw, léegi moom la.
tàmm.
Waaw, parce que
Xam nga nee naa la léegi doo namm dëkk boo demul.
Déedéet.
Doo namm dëkk boo demul.
Donc neen dañoo wax rek moom xelam dem ci loolu.
Waaw.
Waaw.
Xelam dem ci loolu.
Na def enquête, bu ubbee enquête dina gis, dina xam lu bari.
Doy na waar.
Gis nga bu deful enquête sax mu ni tekk. Mu xool jëkkëram dina xam li mu doon. Mais nag njaga doy na waar. Doy na waar, doy na waar. Man benn moment toogoon naa, benn moment ma toog xalaat li xew ci dëkk bi, ma ne est-ce que du ñu bàyyi beddante bi ñuy waxtaan? Parce que da ngay gis ku nekk ba ci biir la mu nekk neexu ko. Mook naan sàngara ñooyam. Danga koy naan boo ñibbisee sa kër nga am lu la naqari. Nga ni lii dinaa ko bàyyi.
Yenn saa yi nga doon borom ñaari tur te du la neex.
Te du la neex.
Du la neex, bari na.
Du la neex.
Waaw, c'est vrai, bari na, bari na.
Bari na, mais mooy genre yi.
Waaw, du la neex.
Bari na.
Dañ la koy tàmmal xale.
Maa ngi ci suba, xam nga bu ñu defee yenn thèmes yi, surtout yu mel nii da parfois da ngay duggaat ci internet bi di gëstu. Maa ngi di Babacar Ndiaye, borom ñaari tur la, defe naa ni France la nekk, Paris. Mooy wax ni moom da koo judduwaale, mu ni yenn saa yi nga judduwaale ko.
Am na judduwaale.
Waaw, mu ni yenn saa yi nga judduwaale ko, mais yaay da ngay dem ba ci biir nag yaay xool comprendre nga ban semaine nga ciy jël sa choix, maanaam xeex ak
Def choix.
Sa nafsu.
sa nafsu mooy dem parfois nga bàyyeeku mu man la, nga continuer doon góor jigéen.
Mu mën la nga continuer ko.
C'est vrai, c'est vrai.
Du fi jeex.
Am nay judduwaale, bari na ci.
Am na judduwaale, am na judduwaale.
Am na judduwaale.
Dañuy judd rek efféminé.
Am na judduwaale. Léegi dañoo bari ba nga xamante ni daanaka bu ñu toogee ba ni Sénégal am na 19 licences. Ndiaga Fall.
Licence la.
Licence pour ñu nekk góor jigéen. Ay 19, non, 19 association.
19 000. Association, ok, voilà.
Ñu ne am na ko fi. Kon war nañu tiit.
Association boobu yëpp bu ne am na ay membre.
Am na waaw.
Ah, association yooyu tamit day am président, am membre.
Association day am membre, waaw.
Suñu toogee ba wax loolu, c'est parce que bari na fi.
Ok.
Loolu.
Ku toog nag ni bokkoo ma ci, bokkuma ci, sama yoon nekku ci, man maa ngi jubal, maa ngi def li nga xamante ni moom la yoon, ku ma ci fekk du ma beddi, yaa ngi juum. Foofu laa bëgg a wax nag.
Dëgg la.
Ñu wax loolu leeral ko. Parce que tey man mën toll naa âge boo xamante ni mën naa am lu may daw, am lu may sàmmal sama bopp, mais dama yore sama njaboot.
Njaboot gi.
Dama yore sama njabootu Mag wala sama njabootu rek, keneen ak keneen, say mbokk, say dëkkandoo. Te ñaawteef nga yemale ko moo gën ñu bàyyi ko di ko seetaan ba mu yokk. Li gën mooy ñu jéem a xool nu ñuy conscientiser ñooñu, xool nu ñu leen ciy génnee. Du nag da nga leen di yedd, di leen xas wala nga leen di def dara pour ñu génn ci, ndax nit dina dugg ci dara te du tayee fa. Mantulaay, dama gis koo xamante ni dafay màndi tout le temps, mu toog di jooy, mu ni moom lépp lu mu am mandee na ko, yàq na jabaram, dem na, doomam dem na, àddinaam yàqu na, amatul dara. Doon na def ay publicité, doon na def ay yëpp, di génn, di am nekk nit normal. Moom moo toog waxal boppam, mu ni lu muy naan par jour xamul nu mu toll, kenn respecté tu ko, bëgg na ci génn.
Dégg dégg.
Waaw, mu ni moom kenn respecté tu ko, xam na ko, ñëpp dem nañu bàyyi ko ci benn néeg bi mu dëkk, du am sax lu mu ko fayee. Mais lu ko waay dénk, bu toogee ba guddi dina dem màndee ji ko te du ko tey. Am na ci ay problème mu police, am ci ay problème mu nangam. Donc ku mel noonu doo ko xas, doo ko def yeneen, da nga koy dimbali, jox ko loxo ba mu mën a génn ci li mu nekk. Defe naa loolu sax képp ku ko réussir, mantulaay, fekk benn nit bu nekk ci safaan nga tàllal ko sa loxo, jox ko perche bi mu génn ci, def tuyaaba Yàlla nga ciy am, ndax kenn gënul kenn nag. Mais loolu, mantulaay, du fi jeex, parce que ñi ngi gis ne mag ñi ci mag ñi la ñuy xalaat ni moom la ëppee, mais dafa am ci xale yoo xamante ne da ngay gis attirance bi ñu am ci seen moroom bu góor, fuñ ko jëlee, ay questions à poser. Ñu war di surveiller xale yi. Dañ doon wax bu njëkk jigéen ak góor du ñu fanaan, mais waajur war nay toog ba mu yàgg, bu dee doomam góor ak góor la nga boole leen nekk, war ngay toog ba mu yàgg nga bett leen ci biir néeg bi, xool naka la ñu tëddee, ndax
Surtout.
C'est vrai, c'est vrai,
ñooy ànd di jàngi,
Surtout.
c'est vrai, c'est vrai,
ñooy ànd di jàngi, ñooy ànd di football yi,
Surtout.
c'est vrai, c'est vrai.
ñooy ànd di fawi. Lañ leen di def xamoo ko, ñu nekk am complicité boo xamante ni xëy na mën nañu ñëw di ko essayer ci biir kër gi. Donc am na loo xamante ni su baaxul da nga koy dagg ca racine ba, nga teel ko fa jëlee. Mais kii, ah, nañ ko jàppale mu faju, mantu, nañ ko jàppale mu faju.
Ah, mooy dëgg de, mooy dëgg de, dañ ko jàppale mu faju.
Feebar yi ci génn nag, kii bii la génne, jaaxle na parce que feebar bu visible la moom bi mu am.
Waaw.
Feebar bu visible la, mënatu ko supporter, mu génne ko. Bu doon beneen feebar la du ko génne ndax dina kersawu, mais feebar yi bari nañ ci milieu bi.
Ah bon?
Waaw.
88 628, ñu ngi ñëw ak maman ci yenn ci maladie ah.
Feebar yi, voilà.
628 89 90 ñu bës 2 yëpp dañ koy jàngale pour ngeen am seetlu ci njaboot gi rek di xool bu baax a baax a baax.
Mantour, fi ngay tàmbalee te ab sa jeexale falaay ñëwee muy ci wàllu ndimbalante. Bari na ku ñëw ci rajo, la nga fay wax du weer sa bopp wala ngay weer kenn ci sa famille, waaye da nga faa ñëw pour wut solution.
C'est vrai,
Yoonu police sax bari na koo xam ni li tax mu porter plainte, bëggul ñu tëj ki mu joteel, waaye daa bëgg jàmm am si digganteeg boppam, kenn ku nekk am foo yem ba kenn ku nekk xam sa bopp.
ñàkk pexe.
Mantu, ñi war a dimbali nañuy dimbalante. Oustaz Iran Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Nee na ma yenn saa yi nga gis ku toog am ay milliards yu dul jeex toog ci te naan ah man de du sama mbokk wala du sama nangam, waaye boo xoolee ni bu daloon sa mbokk nga jóg, kon jàpp nga ni kii sa mbokku julli la wala muy sa mbokkum réew. Beneen bi moom mooy fajkat yi, mooy ci wàllu médecine moderne ak médecine traditionnelle. Kenn ku nekk feebar boo gis am na solution. Feebar boo gis am na solution wala mu am la koy calmer. Te moom soxla na ci jamono ji wér, waaye soxla na ko ko calmer. Beneen bi moom mooy bu ko am na koo xam ne moo ngi seetaan, du médecin du dara, waaye xaalis boo xam ne war nañ ko koo fajee, moom mën na ko koo dimbali ba mu faju, nañ ko ko faj. Bu ñu ñëwee nag ci thème bi, li tax ñu andi ko ñaar mooy wutal xale bu góor bi solution ngir li ko dal mu wér, waaye alerter famille ngir ñu def attention ci seeni njaboot ci jamono joo xam ni bi ñuy jamono joo xam ni ay xale lañu, mënuñoo aar seen bopp, waaye ay waajur ñoo leen mën a aare. Mantulaay, man damay delluwaat ci na ma ko waxee woon démb, muy ci waajur yi, mooy seetlu gu ñu war a mën a seetlu seeni doom. Gis nga thème la boo xam ni takk sa fitay tax nga wax ci.
C'est vrai.
Thème la boo xam ni takk sa fitay tax nga woote ci. Aja moom may reeloo sax. Walaay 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 manto. Thème la boo xam ni il faut nga takk sa fit pour wax ci.
Dem bu doy waar sax
Parce que
Waaye Fall, waaye allo.
Allo, bismillah.
Toj toj dala fas yéene wax mi Fall daal.
moom lay wax.
Dem na, xam naa ne serveur bi xaw perturbé rek, mais insisté leen 88 628 89 90 ñu bës 2.
Takk sa fit mooy tax nga woote ci.
Takk fit daal.
Waaw, il faut nga takk sa fit mën a woote.
Waa takk leen fit yi, waa takk leen fit yi.
Parce que jamono dafa toll foo xam ni wallahi ku ni dunduma ko am nga mbokk mu ko dund. Ku ni dunduma ko dégg nga ñu nettali la ko. Waaye jàpp nga ni boo wootee ci télé bi wala ci rajo bi nit ñi xam yaay kan, wala ñu ñaaw njott ci ki tax Ñu dund ko.
Waaw.
Wala parce que bu doon dañoo violé ay xale yu jigéen, wallahi nit ñi dinañu woote andi seeni seede.
Ñu dem ci serveur.
Allo, Bisimilah.
Bisimilah papa.
Jërëjëf Seck.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck.
Te woote bi maa ngi ci sawar lool.
Alhamdulilah Seck.
Waaw, ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga.
Ñoo ngi lay fay Seck bu baax a baax a baax.
Ñu ngi nuyu soxna su baax soosu.
Ñu ngi lay fay.
Li nga wax léegi rek mooy dëgg. Dem nga ci ñaari fajkat yëpp.
Dëgg la.
Faju olof ak faju docteur yooyu yëpp. Li nga wax léegi dëgg la, xam nga lu toll ni rajo ñëpp ko dégg. Ak télé. Soo fi indee xibaar da nga bëgg ku la ci tànn rek.
Wallaay dëgg la.
Yaa xam ci xaalis, yaa xam ci xam-xam. Waaw, ginnaawam googu man li ma ca xam mooy sungufu neb-neb.
Neb neb.
Ak gas corosène. Gas corosène comme molox su lay mel.
Gastrogel.
Gas corosène comprimé bi moom ngay dëbb boole ko sungufu neb-neb bi.
Ok, comprimé la.
Mu ci naan kuddu.
Ah, pour estomac.
Ok.
Daal di jël sungufu neb-neb bi boole ko daakaane di ko tooyal ko di ko diw ci ginnaaw bi. Lii mu koy naan, lii mu koy diw ci ginnaaw bi.
Ok.
Sungufu neb-neb day faj cancer. Sungufu neb-neb day faj góomu biir.
Dëgg la.
Sungufu neb-neb góom boobu mu foofu ñu wax da koy faj bu baax a baax. Surtout nga boole ko garabu docteur yi nag mooy gas corosène ak molox yi yëpp benn benn dose la, waaye ñoom ngay boole. Dëbb ko ba mu mokk nga boole ko sungufu neb-neb bi. Waaw, mu ci naan kudd bu ndaw, li ci des mu koy tooyal ak daakaane di ko diw ci ginnaaw.
Ok.
Bu sooba Yàlla yonent bi dana wér. Waaw. Kon yéen itam yéen a ngi jaamu Yàlla. Parce que xam-xam ku ko am nëbbu ko, bu la nit ñu doon rang itam boo dee sa safara nga jëm.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw. Xam-xam kenn du ko wax. Yaa kenn du ko nëbb.
Nëbb dëgg la.
Sunu Borom dafa wax ci alxuraan ni wa innahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu maa fil barri wal bahri. Xam-xam dafa mel ni rek nga dem ci géej tànk ci benn sëpp ci pusa rek. Nee na xam-xam bi Yàlla wàcc ci àdduna noonu la toll. Sangalee ñi bindaa fon boo gis muy dem afa asibtum annamaa xalaqnaakum, Yàlla bindu dara ci fo.
Wallaay dëgg la.
Lépp ci xam-xam la ko binde.
Wallaay.
Bindaa fon boo gis muy dem am na lu mu xam lu moroom mi xamul.
Wallaay Seck.
Mais bu la nit ñi doon rangit am nga loo xam ne xamuloo ko te kii ñëw ci yow di faju sax xam na ko te xamoo.
Dëgg la.
Yàlla noonu la tëddale ay mbiram. Waaye man daal li ma ca xam daal sungufu neb neb ak gas korosène. Gas korosène day faj góom, day faj estomac, day faj ulcère. Gas korosène comme molos, comme gaviscon. Comprimé bi ngay dëbb ba mu mokk nga boole ko sungufu neb neb. Lii mu ci naan, li muy du ci ginnaaw gi boobu mu boole ko daakaane.
Waaw.
Waaw.
Jaajëf.
Daakaane sax li muy faj kenn xamu ko. Naari gànnaar yi bu ñu yoree tuberculose seen put na xuu xuu, moom la ñuy lakk daakaane ba mu kii ñu koy macc, ñu koy boole ak soow.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñu ngi leen ñu ngi nuyu di ko def ñëpp. Waaye nit ñi itam nañuy mag ñi bu njëkk yi daa ñaare seen njaboot yi. Waxoon naa rey doon na garab gu sax ci garab gu laxasu ak garab ba mu dee nga jël ci garab googa reen bi nga takk ko. Waxoon naa ñeenti aay ci alxuraan. Aay yi dégg naa mante ni nañ ko jël, nañ ko dabbu ci YouTube di ko jël. Man lu ma wax dëgg lee doon, ndax fii ma toll comme li sëñ Muntaxa waxoon ni àgg naa fi mag ñi àgg. Ku am 70 at ak quelque.